الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم.
Ginnaaw ñaari rakk yi nag, imam Moussa Samb ñëwaat itam ci lan moo war a doon taxawaayu jullit ci bés bi ni mel, waaye itam ci dundiñam yépp.
Gis nga koor gi jeex nii, lan la ban la Yàlla, ban buntu la Yàlla ubbi? Buntu dem Màkka. Képp koo xamee ni ki jullit nga, am nga paasu Màkka, da nga war a dem Màkka. Yàlla ku mu dimbali ba nga matal juróomi ponk lislaam, ku ne danga ci war a sant.
Muy fàttali jaam yi lan moo waral ba borom bi sàkk ñu ak itam lan moo war a nekk suñu taxawaay ci lii di julli. Mu di nag ay kaddu yoo xam ni njiit réew mi, président Macky Sall, mu ngi koy rafetlu.
Ñu ngi yokkaat sunu cant ci sunu borom, ndax 2 at a ngi nii mënuñu woon ñëw julli ci fii Korité ndax mbas mi fi nekk. Yàlla nag wàññi na ko, waaye ba tey ñuy bàyyi xel ci li waa kër docteur wax. Waaye nag ñu sant bu baax bi ñu mayee ñu ñëw julli ci ginnaaw sunu imam ratib. Ma koy nuyu, di ko ziar, di ko sant bu baax a baax, ñaan Yàlla mu yokk taxawaayam, yokk wér-gu-yaramam. Di nuyu grand serigne de Dakar, Abdoulaye Matar Diop, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, di leen ballu ax te di leen bal ax ci bés bu tedd bi di bésu Korité. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne mooy way dawlu yi, suñu borom wàcce yërmande si ñoom te xare leen aljanna. Ñu ngi ñaanal itam ñi feebar tëdd, suñu borom mun leen yëkkati, moo xam ñi nekk ci l'hôpital yi wala ci kër yi. Ñi nga xam ne it caabi daf leen féete ginnaaw, ñu ñaanal leen suñu borom wàcce si ñoom tawféex. Bés bi nag dafay bés bu baax, loolu imam wax na ko, wane na it jikko yi nga xam ne képp kuy jullit war nga ko solowo. Loolu nag xanaa dañ ci bàyyi xel ñun ñëpp rek, jéem ko jëfee, muy valeur l'islam, muy valeur mbaax ak jub ak ngor. Loolu ak yeneen yi mu wax yëpp mënuma ci jaaraat. Képp kuy doomu Sénégal war nga ci bàyyi xel, ndax jikko yi nag ñu ngi bëgg a yàqu, te jikko yi li koy defar d'abord ci kër yi la, parce que yar bi jiitu mooy yar bi waajur yi di yar ay doomam, ensuite l'école doog a jël, société bi doog a jël. Kon nguur gi moom mooy étage bi mujj ci yar doomu aadama, ndax bu yegsee ci moom rek, ça veut dire que yoon dugg na, jafe-jafe dugg na. Kon nag ñu ñaan rek ñu bàyyiwaat xel. Dëgg la, jot amatul ci àdduna bi, waajur yi amatuñu jotu di waxtaan ak seeni njaboot, di waxtaan ak seeni doom pour di leen won li baax ak li baaxul. Loolu nag ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Ma koy sant bu baax a baax ci xutba bi mu def tey.
Njiit réew mi dellu si itam ci jafe-jafe yi ñu jot a dund ci crise bi nga xam ni moo juddu ci mbas mi, waaye itam ci crise bi nga xam ni moom la ñuy dund jamono ji, mu ñeel nag guerre bi am diggante Russie ak Ukraine.
Ginnaaw bu ñu génnee ci mbas mi, jafe-jafe yi bare woon na, waaye suñu gouvernement def na quand même ay kem kattanam ngir wàññi coono bi ak jafe-jafe yi. Loolu pareegul, beneen xeex ñëw bu bees bu nekk ci Ukraine, ku ne gis na ko. Waaye xeex boobu li tax mu garaaw mooy Ñaari réew yooyu di xeex tey, ñoom boo boolee lëkkale seen doole, li ëpp ci dund bu ñuy jëfandikoo li jël ci wàllu blé, muy céréale bi ñuy defaree mburu. Sama mbokk séeréer yi, xam ngeen ni ñu fonkee mburu. Lébu yi ñemewuma leen a tudd, waaye ñoom ponc la ñu gën a fonk. Donc mburu li koy defar yëpp mooy céréales yooyu. Tey jii dafa manqué, tey jii carburant dafa manqué, ndax réewu Russie mooy yor 100 boo jël 40 yi, ñoom ñoo ko yor ci wàllu carburant. Kon kooku bu jaayatul, foog mu am pénurie, foog mu am jafe-jafe. Mooy li ñu dal fi mu nekk nii. Wàññi nañu, dindi nañu sax taxe yëpp ci li jëm ci dundu gi, waaye terewul du doy. Kon nag ñu xam ni jafe-jafe yooyu, liñ ci mën mooy continuer lii suñu wàll ñun état ñu def ko, waaye li ci des ay ñaan la ngir jàmm dellu si. Te jàmm jooju bu dellu see, yaakaar naa ne tawfeex dina am. Kon maa ngi balwaat ñëpp ak te di bal ñëpp ak di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewee waxtu wi déwén ci anam yu gën a ti rafet, yu gën a baax.
Noone comité musulman bu Ndakaaru di remercier njiitu réew mi ci taxawaayam saa su ne ci wetu jullit yi, rawatina nag juma Blanchot bi nekk ci Dakar Plateau te mu yeesalaat ko.
Lu yàgg nag am na xam ne bu fa tolloo dañ ko war a dimbaliwaat. Bi ñuy jéem te mënuñu, moo ci dugal loxaam. Kon li mu def Ndakaaru gépp la ko defal. Kon ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Yal na Yàlla defal la tawfiqul ilahi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun mënuñu la fay, mais Yàlla mi moom néeg ba dina la fay. Loo bëgg Yàlla na Yàlla defal la ko ci loolu nga def.
Ci ginnaaw sa ñu amal ay ñaan jegleel ko njiitu réew mi, ñaan itam jàmm ju sax ci réew mi mu law ci àddina bi yëpp.
Amin Aboubacry Kane ca juma Omarienne foofu nag jullitu Yàlla yëpp teewoon nañu tamit julli gi. Imam bi nag mi ngi ñaax jullit ngir ñu soppi seen taxawaay te dellu si waat ci wàllub ngëm-ngëm laata muy ñaanal Sénégal gi yëpp. François Seck.
Allahu akbar.
Mbooloo bu takku moo fekkee julli ñaari rakk yi fii ci mosquée omarienne, muy mandargal jeexiteelu weeru koor gi. Imaamu njabootu omarien ci xutbaam dal di fàttali waajur yi seeni wareef ci xale yi, mu ñaan jullit yi itam ñu daldi soppi seeni jikko.
Yàlla suñu mayee njaboot, daf ñu may, daf ñu teg tamit responsabilité bu rëy. Nañu fexe yar leen yar bu baax, yar bu baax, xamal leen jikko yu baax, xamal leen ne mag dañ ko war a wekk, dañ ko war a teral, dañ ko war a jox gëddëm. Mais malheureusement lu ëpp léegi Sénégal xamatuñu mag, xamatuñu xale, yërëmatuñu kenn. Lu neex li nit, lu waay neex mu wax ci réseaux sociaux yi, di wax lu nekk, di saaga ay kilifa. Ñun mosuñu xam saaga kilifa, mais léegi da ngay dégg ñuy saaga ay kilifa, saaga yu bon a bon a bon. Loolu war nañ ko xoolaat, war nañ ko seet. Jullit warul wax lu bon. Jullit lu baax rek la. Fa qulu linnaasi husna, wax leen yéen nit ñi lu baax, wax ju baax moo gën. Réseaux sociaux yi nañ ci wax lu baax, am mun nañ ko jëlee jëriñoo. Silaax zu haddayni la, paaka ñaari boor la, mun na dog lu baax, mun na dog lu bon. Ñu utiliser ko ci lu baax moo gën ñu utiliser ko ci lu bon. Ñu yar xale yi, suñ leen yaree ñun la ñuy jëkk a jëriñ.
Cerno Madani Tall dal di jëmale xutbaam bi nag ci waajur yi ak kilifa yi. Jëwriñ bi ñu dénk koppar yi bég lool ci kaddu imam bi, muy ñaaxit jullit yi ñu daldi def li imam bi digle.
Bépp Sénégalais war na am xalaat bi nga xam ne comportement am ak jëfalinam ak waxam, surtout imam insisté na ci wax bi pour mu méngoo ak lu Sénégal bëgg. Maanaam Sénégal xam nañu ko réewu jàmm la. Sénégal réew bi nga xam ne xale yi dañuy respecté mag yi, ku nekk aussi sàmm kàddu yu muy wax. Ñu gën a bàyyi xel su loolu parce que luy gën a yombalal maanaam suñu nekkin la. Beneen bi mooy imam sakku na effectivement donc suñu ginnaaw bu mu baaloo suñu mbokk Sénégal yi yu julli si ginnaaw maanaam si naaj bi, que Yàlla may ñu suñu teewee déwén incha allahu rabbi ñu mun julli maanaam julli bi si suñu juma bu bees bi. Loolu nag aussi ñu ngi si sant président de la république, son excellence Macky Sall, mi nga xam ne moom aussi ajam aussi mu ngi nekk si dimbali diine bi. Bis bi tey maanaam bisu fête la.
Bisu ñaanalante la. Si yooyu tamit ñoo ngi ndokkeel Sénégal yëpp, ñi leen di ñaanal feetum jàmm.
Thierno Madani Tall daal di ñaan ngir jàmm sax ci Sénégal. Mu fàttali it jullit yi ñu farataal li di julli, ndax julli lu am solo la te mooy juróomeelu ponk bu suñu Borom digle.
Jërëjëf Françoise Seck. Ñu dem ci bët gànnaaru réew mi, maanaam ci diwaanu Matam. Foofu it amal nañu nag julli gi ci teewaayu Thierno Mouhamadou Samassa ak gouverneur diwaan ba. Julli gi ñu ko doon amal ci njiitul imam Mamadou Abbas Sarr. Moom nag imam bi dellusiwaat na bu baax a baax ngeen di ci mën a soppi taxawaay ak jikko, waaye tamit ñu ñaan rek jàmm ak dal ci suñu réew. Ibrahima Pabi Diédhiou.
Si wetu marché bu Matam, foofu la ñu amalee julli korité bi comme ni nga ko baaxoo di def at bu nekk. Bés bi nag jullit yu bari ñoo fa teewoo, ñu fay ràññee ñor wàllum diine ak aada. Ñëpp daanaka ñoo fa ñëwoon ngir amal julli bi ak bépp jullit. Julli bi nag imaam Mamadou Abbas Sarr moo ko jiite si teewaay Thierno Mouhamadou Samassa.
Waaw, lu ñu mën a wax mooy li ñu fi tax a teew tey mooy sunu fonction de représentation, ndaxte ñun fépp foo ñu gis rek xamal ni que ni instruction chef de l'État la ñu jot. Njiitu réew mi, conseil des ministres bu mujj moom moo jox instruction autorité administrative yi, nee nañ leen jël mépp mesure bu ñu war a jël ngir prière yi mën a dérouler dans de bonnes conditions dans toutes les régions du Sénégal. Bu boobaa nag, bu ñëwee nag ba teew si fii, li ñuy mën a def mooy ndokkeel képp ki am ne mooy jullit ki fi teew, ne dina ñëpp tamit déwénati, nañu fekkee déwén, di baalu ñëpp ak dina ñëpp tamit baal nañ leen ak. Yooyu mooy kàddu yi nga xamante ne mën naa ko fi yëkkati ci turu chef de l'État.
Si xutboom bi, imaam bi ñëwaat na bu baax a baax si taxawaay bi nga xamante ne boobu la bépp citoyen war a amal ngir Sénégal nekk réew jàmm. Ñaax na askan wi ngir ñu bàyyi si xel.
Waaw, li ci am solo la, xam nga imam moom rôle am dafa rëy, ndaxte moom moo jiite la communauté des croyants. Moo tax occasion yu bu amee yu mel nii, toujours day délivrer benn message. Message am nag, liñ ci mën a téye mooy au delà en fait des prières yi mu formulé, c'est surtout di ñaaxaat nit ñi ngir véritablement ñu dëgëral taxawaay yi ngir jàmm mën a nekk ci sunu biir réew, waaye tamit ci réew yi nga xamante ñoom ñoo ñu jege ñëpp, ndaxte ñëpp xam nañ ci kaw jàmm daal ci nga mën a def bépp œuvre de développement. Jàmm fi mu amul dara mënu fa jeex.
Imaam bi def na ay ñaan ngir feebar boobu di Covid 19 mun a jógee fi Sénégal ak tamit àdduna bi yëpp. Fii si Matam, julli korité bi amal nañ ko si jàmm. Askan fa nekk kontaan rek lañu amoon, ndaxte nekk na bés fet ak bés balante ak.
Am na solo pa bi. Bu ñu jógee nag bët gannaaw réew mi, dañuy dem ca Saloum, ca Kaolack. Foofu it jullitu Yàlla yi màggal nañu Aïd el Fitr. Jëkkëru diine yëpp nag, xalif ya ñoom ñoo jiite julli gi. Gouverneur moom nga jullee ca juma ju mag ja ca Kaneen. Fépp nag ñaax nañu daal nit yi ci nag ñu soppi daal jikko yi. Claire Diop.
Jullit yi nekk file ci Kaolack amal feetu korité bi 9h ci suba jotee, ñu nekk nag ci lim bu takku ñëw file ci grande mosquée bi nekk quartier Léona Kaneen ngir amal fi julli bi. Ci ganu bis bi nag mu bokk ci gouverneur bu Kaolack.
Tey jii dañu ñëwoon teewee julli ji, représenté fii son excellence Macky Sall, président de la République, ci njiitalu Sëriñ Babacar Kane, nga xam ne mooy xalif bu Léona Kaneen, di aussi imam. Di nag adressé samay meilleurs vœux ci région Kaolack, waa région Kaolack yëpp, ci turu président de la République, jiital ci nag kilifa diine yi.
Maam ratib bu Kaolack nag moo jiite julli bi. Kilifa gi ñëw ci lu yaatu ci lan mooy koor, nan lañ ko war a defee, waaye itam naka la jullit bi war a doxale ci société bi. Imaam kan itam wax ak kilifa diine yi.
Réew itam, bu fekkee ni da nga am foofu tolluwaay boo fa toll, war ngaa xoolaat booy doxal noo fay doxale, ñu déggoo, nekk benn, di gise, di waxa. Bu gisee waxee mënul am sax ñuy téléphonente. Bu des bu dara amee ci réew, ñu toog waxtaan ci, xam seet naka lañ koy doxal. Waaye bu dara amee, kenn ku ci nekk toog sa ruq ni man maay xalifa diw, kii naan man maay xalifa diw, kii naan man maay xalifa diw, dara du sotti, réglé wul benn problème ci réew mi.
Feneen fi nga xamante ni amal nañ fa julli itam mooy Medina Baye, waaye itam pencum Serigne Bassirou Mbacké ci murit yi. Foofee itam ñu amal fa ay waxtaan yu am solo li ni mel ñeel jàmm Sénégal, waaye itam ci xol yi.
Nit ki lii rekk la am, Yàlla sant ko mu def ko. Sénégal yépp góorgóorlu nañ ci koor gi. Ku nekk nag am nga noo gisee, waaye majorité bi fi ñu ànd yépp, loolu ku ne xam na ne moo gën a jaadu ci xel, te loolu itam mooy li nga xam ne ci lañ mën a jaar pour tabax suñu réew ci bennoo ba bennale suñu doole, bennale suñu xam-xam.
Sunu cant Yàlla dañuy jiital ci lépp. Kon nag noo ngi gën a sant di ñaax taalibe yi nag, xam ne bis bii ni ma ko waxee woon rek, bisub jaamu Yàlla la. Bis yëpp bisi jaamu Yàlla, waaye weer wi ñu génne moo ci raw. Kon nag nan fas yéenee waxtu wu ne muy fàttaliku loolu, nekk ci jaamu Yàlla googu, xam ne ak jaamu Yàlla moonu fi andi. Sunu boroom danoo def pour nu di ko jaamu, pour feeñal ko moom ci boppam ci jaamu Yàlla googu.
Muy kaneen Medina Baye wala sax pencum Serigne Bassirou Mbacké, amal nañ fa ay ñaan yu am solo jagleel ko jullit yi, waaye itam réew mi ak àdduna bi sax fépp nag ñu ñaan fa jàmm ju bare bare bare. Fête Korité di màndargal ne koor gi jeex na, koor googee nga xamante ni mooy ñeenteelu ponk l'islam.
Jërëjëf Claire Diop. Ci jullitu Yàlla yi màggal nañu altine tey ji Aïd el Fitr ca juma murit bu mag bi nekk ci Dakar, Masalikul Jinaan. Taalibe yëpp wuy nañu ci woote imam bi. At bi nag Serigne Moustapha Abdou Khadre Mbacké moom moo jiite julli gi. Dam si la.
Ci bisub Korité bi, Masalikul Jinaan fu waay sànni mbatto mu takk. Mbooloo mi jóge nañu fu nekk ngir teewe jullik Aïd el Fitr gile fii ci jumaay Masalikul Jinaan. Ci bi 10 waxtu di jot daanaka ci la imam bi teew ngir tàmbali julli gi. Ginnaaw bi nu jullee ba noppi saafonte, ñenn ci ñi nga xam ne teewoon nañu ci julli gile, ñoom de yëkkati nañ ci seeni kàddu.
Jàmm moom ku ko am ku ne xam ni moo gën leneen lu dul jàmm. Kon li nga xam ne muy dénkaane Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu indi ko délivrer ñu ko. Yàlla nañ ko dégg.
Amiin.
Buñ ko déggee, yàlla nañu Yàlla dimbali ci kattanam ga ak sañ-sañam ba ñu jëfe ko. Buñ ko jëfee it nag, la ca des moom luy ñëw ci suñu kanam la, mooy dañ ciy am ak njariñ, am njariñu biir, am njariñu biti.
Ginnaaw Mbàkke yu fay mi nga xam ni moom la ñu tegoon liggéey bi ci loxoom, te it muy jëwriñu Sëriñ Muntaxa fii ci Ndakaaru, am na yeneen i taalibe itam yu jóge feneen yëkkati ci seeni kàddu, mu bokk ca délégation bi nga xam ni njiitu réew mi di président de la République Macky Sall moo leen fi yabal.
Ñun parents yi, ñun ñoo war a jël suñu responsabilité d'abord, avant l'État, avant la rue, avant l'école. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité yar suñuy doom. Waruñu démissionner ci xale yi, ndax xale yi ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy suñu Sénégalu ëllëg. Bon ngal la ñun parents yi, lu ñu mun ci jikko yi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa digal pour Sénégal, pour réew mi dal, réew mi am jàmm, ngal la ñun parents yi loolu nañu dégg ndigal boobu, tàmbali ko ci suñuy doom. Ku ci nekk yow yaa responsable sa doom.
Tey jii di altine yamoo ko 2 fan ci weeru mai, ci la Sénégal amal koritem ni ko réew yu bari amale ci àdduna si, muy bisub ñaan, di bisub booloo, di bisub balante ak.
Dame Sylla ca Tambacounda moom julli gi ñoo ngi ko amale ca esplanade bu gox buñ naan Salikeñ ci njiitalu imam Thierno Souleymane Agne Thior Dieng.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ci waxtu yu njëkk ci suba si la jullit yi daal di jël yoonu fi nga xamante ni rek mooy quartier Salikégné ngir julli ji li nga xam ni mooy korité. Ñi ngi ko amalee ci bayal bu yaatu bi nekk ci quartier Salikégné. Ci xutba imam fàttali na waat Nan la jullit war a mën a mel?
Ne sama alkande mu ngi ci kaw aji fenkat jooju. Ci biir Alxuraan it la ko waxee, du kaw hadis yi de. Kon nag yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax lii li mu wax ni kenn ku nekk mun na laa dab nag. Waaye Yàlla rek kay muccal. Yàlla nañ ci Yàlla muccal.
Président conseil départemental bu Tambacounda saisir occasion bi ngir rafetlu taxawaay président de la République ngir yokk kaaraange ak jàmm ci Sénégal yëpp.
Féliciter président ci wàll ak cër bi mu jox kaaraange, parce que kaaraange lu am solo la, surtout pour Tambacounda bi nga xamante ne dafa def frontière ak dëkk yu bëri. Tey jii nii wàllu guerre ak wàllu ay, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te gis nañu jéego yi nga xamante ne moom la ci président di dox ci d'abord renforcer suñu kaaraange, mais aussi fàttali li nga xamante ne mooy valeur humaine, valeur humaniste yi nga xamante ne ci la ñu war a tënku, ci la ñu war a dox saa su ne.
Ñu bëri ci askan bi taamu nañu bayaalu Salikégné bi ngir ñëw rek daal di fii julli li nga xam ni mooy korité. Waaye du ñoom rek, ndax autorité administrative yi ak acteurs territoriaux yi tamit fii la ñu jullee li nga xam ne mooy l'Aïd el Fitr.
Coro Dieng, ñu dem nag ca diwaanu ndox ma, di diwaanu Ndar, di dëkkub Maam Kumba Bang ca Ndar nag. Foofu imam ratib bi nag delloosiwaat na nag jullitu Yàlla yi ngir nag ñu bàyyi xel bu baax a baax ci seen bëgg-bëgg, maanaam di jiital seen bëgg-bëgg. Loolu day indi ay jafe-jafe rek yi nga xamante ne rek moom la ñuy dund jamono yi. Ci Ahmed Tidiane Diallo, moom moo jiite jullib tey ji, teew ci teewaayu maire bu diwaanu Ndar ak gouverneur ba, Momo Moussa Niang.
Lu takku ci ay jullit ñoo ñëw ci jumaa ju mag ji nga xam ne moo di jumaay Lodo ci grande mosquée. Teel la nit ñi ñëw fekke si jullik korité. Lépp ñu amal ko ci njiitaluk imam ratib bu Ndar, Cheikh Ahmed Tidiane Diallo. Dellu nag di waxtaan ak nit ñi ci biir xutbaam ci lépp loo xam ne nekk na ay jafe-jafe àddina, di woo nit ñi ñu delluwaat sukkandikuwaat bu baax a baax ci li diine l'islam wax.
Te bi nga xam ne yonent bee ko wax, mu ni li nga bëggal sa mbokk, bëggal ko sa bopp. Comme yow bëgguloo pat, bëgguloo laggi, bëgguloo ñàkk, bëgguloo ñu reetaan la, bëgguloo ñu wax la lu bon, waaw, bu ko def sa morom, c'est important. Waaw, mu ñaareel ba mooy la solidarité comportementale. Mooy boo loo gis muy yàqu ci dëkk bi, bul nekk ni gouverneur lan ko jox wala monsieur le maire la ko jox, yow tu es aussi responsable. Boo fekkee bant ci yoon wi muy gaañ nit, jël ko nga dindi ko yóbbu ko feneen. C'est ça le sens, c'est une invite au sens aigu de la responsabilité. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni foo fekketee loo xam da nga ko war a dindi, dindi ko. Su fekkee ni mën nga ko dindi physiquement, baax na, nga dóor. Su fekkee mën nga ko wax verbalement, nga wax ko ba ñëpp dégg.
Imam xatib bu Ndar dellu si na it ci woo jullit yi ñuy fexe di jàppalante, di dimbalante. Su ko defee daañu mën a moytu yu bare bare, rawatina it di faat ay doomu aadama. Ndax nag moom imam wax na ni suñu demee ba ñuy faat ay doomu aadama, fekk na rek nit ñi ci seen ay bëgg-bëgg, ci seen ay wutum alal ak seen coobare bopp la loolu amee.
Nous sommes arrivés à un point où l'islam ak alxuraan mi ngi ci kaw, waaye dunduwuñu ko. Mais dafa mel ne dañ koy dundee, waaye dundaluñu ko. Parce que noppi bi baaxul. Il faut qu'on mette fin à ça. Ñu ñëw nekk nit ñoo xam ni suñu diine daf ñuy soxal. Lépp loo gis ci lu bon, nga dem dindi ko, wax ca, jëf ca ba ñëpp xam ko.
Gouverneur u Ndar yëkkati ay kàddu moom it, woote ci solidarité, dimbalante, waaye wax it parents yi ñu gën a jàppale ndaw yi ci wàllu yar. Su ko defee ku ci nekk daañu mën a xool sa comportement bi nga xam ne moo gën a rafet, ñu mën a nekk ci kër gi ak ñu mën a nekk ci mbedd mi.
Wax dëgg, xam ni bokk na ci ponk yi nga xam ni monsieur le président de la République bu mu ñëwee léegi, ponk bu am solo bu muy développé mbaalu dimbalante. Loolu buñ ko fiy wax, yaakaar naa dinañ yàgg. Fan yi néew dégg ngeen ñu annoncé ko, ndimbal boo xam ne dafa jàpp ni askanu Sénégal yemul ci fonctionnaire kese, mais ci ñëpp la. Mu jël fas yéene jël xaalis bu takku di ko injecté. Bari na ñu koy ŋàññi nag, pourtant imam yaakaar naa bi muy wax ku ne da ngay fi taxu xam ne lu baax la. Kon nag ku gis lu baax, il faut ñu xam ni dëgg loolu la Yàlla bëgg. Solidarité, yaakaar naa buñ koy wax, dañ ko war a def ba nga xam ne ci suñuy kër lay commencé. Wolof moo ne bay ci say wee, mais mu lal génn ci kër yi, dem génn ci ëtt yi, dem ci commune yi, dem ci dëkk yi, Dem ci askan wi yëpp.
Boobu ak léegi nag 2 at a ngi fii ci jumaa ju mag ji di Grande Mosquée ci Ndar kenn amalul woon julli korite gi ndax mbas mi. Ren nag ñu jóge fu nekk ñëw fekke ko, mu nekk ci jamono joo xam ne ñu ngi defaraat jumaa ji, di wax ni du yàgg sax daañ ko daloo bees ginnaaw bi nga xamee ni liggéey yi nga xam ne sumb nañ ko ci njiitalug président de la République.
Mama Ñaa, dañu des ak yow ndax am nga waxtaan boo seq ak maire bu Ndar di Mansour Faye, di jawriñ gi ñu denk wàllu dem beek dikk bi, ndax nag gis nañu jamono ji yëpp accident yi dañoo dooraat, ba tax na nag moom monsieur le maire wax na ne dañ ci jël nag ay matuwaay ngir nag dakkal ko. Ñu déglu ko.
Loolu nag daf ñu pousse, daf ñuy indi convoqué benn réunion boo xam ne ak l'ensemble des acteurs du transport, moo tax transporteurs yi, moo xam ne ñuy dawal ñi la wala borom woto yi la, ci ñu toog réunion xool maanaam yan dogal la ñuy jël pour jéem a wàññi ci wàllum accident yooyu, parce que accident yi ñëpp xam nañ ni lu ci ëpp ci nit ki la, ci chauffeur bi la, mooy facteur humain. Tali yi baax nañu, oto yi amuñu problème, waaye ci dawal bi la, ñi dañuy nelaw indi accident, ñi sàggan accident ñëw. Donc loolu il faut ñu jël ci ay dogal yoo xam ni duñ ci dellu ginnaaw. Dogal yooyu nag du man may tëju si benn bureau rek jël ko, déedéet, dañuy woote toog waxtaan seet est-ce que réellement dañuy oto yi def transport public interurbain, surtout bus yi, est-ce que duñu daw waxtu bi ba waxtu bële, seet camions yi, est-ce que duñu daw waxtu bi ba waxtu bële. Mesures yooyu nag dañ ko jël bu neex Yàlla, parce que état bi am na ay jumtuwaay yu mu teg. Voté nañ code de la route bu bees bi, permis à point dana génn incha Allah rabi. Teg nañu beneen agence bu tudd Agence nationale pour la sécurité routière. Waaye lu ci des mooy les acteurs ñu am charte yoo xam ni dañ ko teg, te gëm nañu buñ ko tegee conséquence mooy accident yi incha Allah rabi dana wàññeeku. Te daañ ko teg nag bu neex Yàlla, kooku moom duñ ci werante, duñ ci def, mais dañ ko teg. Mais teg buñ koy teg nag daañ ci waxtaan ba maanaam lu ci ba njëriñ bi génn ci. Daañ ci léegi ay fan yu néew wala 2 semaine tout au plus dinaa leen convier ñoom ñëpp au ministère fële ñu toog waxtaan ci loolu bu neex Yàlla.
Ci jongante bi amoon ci diggante Sénégal ak Égypte nag, ndam li neexoon na lool, waaye nag laser yi amoon nañ fi njëriñ lool, waaye nag dañoo daan, FIFA daf ñoo tegit daan. Sénégal fi mu nekk nii war na génne lu toll ci 112 millions yoo nga xamante ni FIFA moom moo ko ci daan. Ba pare nag dina am jongante bu nga xamante amul asiko, amul supporter, amul dara, benn ASC du fa teew, huis clos lay doon. Égypte ñoom 3 millions rek lañ leen daan yu teg 800. Kon nag nañu bàyyi, nañu tegaat ci suuf laser yi te gunge suñu équipe si anam yi mu gën a rafete. Mbokk yi, leen indoon ci ay xibaar doon leen ko jottali mu ne saa ngeen ànd ak Anne Marie Gomis ci xibaar ci français. Ma leen di ñaanal guddi jàmm, salaam.